Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Waaw, fay nañ la, di la siyaar bu baax. Ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Siteu suma rakk la, waaw. Bokkuñu dara, mais dama ko yar depuis mbapat. Waaw, waaj ko comme nañ doon waajee suñuy combat ba pare, pare ci tous les plans, pare ci lépp. Xam nga nit ki ka nga xam du loo xamante ne dañ la koy jàngal. Siteu ba ñuy nekk ma ngay bëre mbapat di toj diggante Fass Mbao, Buun ak àll bi, doon lu tuuti. Gars yi naan peut-être que ni daf ci toll rek day foo ba nu mu duggee ci arène bi. Am ñu bëri ña nga xamante ne seen bët teguñu ko woon ne Siteu dina dem bay bëre ji droit drapeau kii roi des arènes, waaw.
Ah, ñu gis ni booba tey yéen ngi ci préparation yi. Tey mu nekk beneen face à face diggante bi combat bi taxawee léegi. Tey gis nañu léegi ki nga xam ne moom mooy mbër bi wàcc def dugg si biir supporters yi yëngal, mu mel ne yéen pare ngeen te combat bi ñëwagul.
Waaw, pare nañ ci tous les plans. Xam nga, def lañ la ñu war a def lépp. Di nuyu à passage sunu adversaire Modou, di ko jox wàccuwaayam, di ko siyaar bu baax, di ko xamal ne ni nit ku baax la, nit ku gore la, champion la. Def na lu bari ci biir làmb ji, waaye day bëre ka nga xamante ne day doonu doomu dëkk diggante Jonwaar ak jàmm gën, doon taalibe Baay Sidi Alxuraan, di doomu jàmm gën pur et dur, waaw.
Waaw, ñu gis tamit benn xel bu daal boo xamante ni supporters yi ñoom ñëpp taxaw nañ def benn say, mu mel ne ñoom bëri nañu combat bi. Koo ci gis kanam bee ngi belli, te yéen ku xam Modou Lo xam ni ah du ngeen mëne seen boor muy tëlee booram.
Non, xam nga Modou tey jii bu ñu pare woon ñu gis beneen façon Modou Lo, làmb ji dina am fu ko nit ñi yóbbu. Dayaar ñu ngi wax la nga xamante ne Modou taxawul sax taxawaay boobu, ndax ku xam Modou Lo doo xam ci complot, ku xam Siteu doo ko xam ci complot, parce que Modou tey lu mu mën a am tey boo ko tegaloon 200 millions téye couronne bi moo ko gënal. Mais rawatina ñun ñi nga xamante ne dañ ci topp di daw ba ñuy xale ba léegi. Kon ku ne Modou dafa parewul wala Siteu dafa parewul, da ngay wax lu la neex.
Mais tamit en tant que frère, yow tey boo ngémbee sa rak dëgmal fay arène nationale, tey boo ko doon bëree loo koy bëree, mu xeex wala mu bëree?
Làmb ji ku ciy xaar une deux du egg.
Ah.
Déedéet.
Dégg ngeen loolu.
Modou Lo ngeen am de.
Modou mbër la, champion la, mais Siteu it mbër la, champion la, ndax lu ñu indil Lac de Guiers buñ ci yokkee tarfatal ay ni Modou Lo day xaar.
Waaw, lu ma jaaxal Samba tey, yéen day am na ni làmb ji daa am fi ngeen ko teg, c'est mystique ngeen ko teg wala lan la?
Làmb ak mystique ñoo ànd, mais mystique troisième position lay ñëw.
Waaw, Modou Lo nag benn saison mu bëre ñaari xale yoo xam ne ñu gën a naqaree daan la, mooy Ama Baldé ak Boy Niang.
Xam nga Làmb ji boo ci nekkee di sóor doo dem, ndax da ngay sóor loo xamante ne xamoo kañ lay suus, ndax luñ dul tay du mën a suus.
sóoraale ngeen loolu.
Ci ay moroomam ku ne bëgg ngaa bëre titre roi des arènes, moom la ko Yàlla jagleel. Ci ay moroomam, ci ñi ko njëkk a bëre ci la bokk moom Siteu. Maa leen wax lu garaaw. Boo xoolee Boy Niang ko mag, boo xoolee Ama Baldé ko mag, ca ñooñoo ko bëre. Ginnaaw loolu Siteu gën a nekk xale bi njëkk a bëre titre roi des arènes, histoire da koy bind. Te du gone kenn, le plus jeune lutteur, histoire da koy bind.
Bi bëre.
Am na nag ñu ma dégg ñu naan Siteu mënta daan Modou Lo. Wax ju yàqu la, ku xool fu mu rayante ba yegg ci fii.
Mais état Siteu Modou Lo kii Siteu bi mu jógee Gambie ñëwaat.
Am na yokkute, bëgg na bis bi, xam na lu ko bis bi jaral.
Gars yi soo
Ba xam nga ne ba jàmm gën ci histoire làmb mosuñoo bëre titre roi des arènes, mi ngi soog am. Te façon mbër bu ne waroon ne fi waaw.
Waaw nag gars yi nag da ngay dégg nit ñi wax.
Dama ne.
Ñi jox Modou Lo favori.
Dama ne Siteu mooy xale. Fa Modou Lo tolloon keroog bi mu bëreeg Eumeu Sène di jël titre roi des arènes, fii la Siteu toll, nañ ko sóoraale. Lu Modou Lo di def benn, xam naa ne Siteu bu fekkee bëgg na bis bi war na cee mën a def 10. Ndax moom moo bëgg, ndax ñëpp dañ ne mënta daan.
Maa ngi dégg benn waaye di wax ni Siteu bu mu jàpp ni làmb ji mystique na ko moom da ngaa jàpp si mystique.
Non, bëgg na bis bi te gis naa ne waa jàmm gën bëgg nañu bis bi. Te bis nag bis bu ne bis lay fay. Modou Lo nag kenn réputé wu ne ndaanaan la. Waaye damay wax ne leen tamit te ba Modou Lo daree bëri ba léegi mi ngi doog am adversaire de taille bu mel ni Siteu. Bëri naa ku ne ba ci laay beey, bëreeg Alioune Seye, bëreeg Double Less numéro 2, bëreeg Boy Kayre, bëreeg Pape Morlo, bëreeg Papa Sow, bëreeg Tafa Boy Bambara. Mi ngi doog am taille bu mel ni Siteu ci làmb moom Modou Lo, taille bu ko sut lool. Te Siteu dafay faral di wax ne képp ku ma féete suuf maa la man. Ci combat bii lay leer, le 24 lay leer ba xam moom Modou Lo. Bis la ci bis yi, bis la ci bis yi. Mu naan Siteu mënta daan Modou Lo, wax ju yàqu la, waaye Modou Lo kenn xamul lu mu doon nag moom. Ndaa naan kullu fadrin la, sportif la, athlète la, day entraîné.
Kon combat bi Siteu lan la si mën a am?
Mën na ci am lu bari. Su ma maay digaloon nag du ma neex, du ma xeex ak Modou Lo, damay bëreeg Modou Lo. Bëre ak Modou Lo bi may bëree Modou Lo dama koy peeg nax ko, teg sama tànk jiital ko, bëre la ma bëre woon ak contre ma Papa Sow, bëre la ma bëre woon ak contre ma Zarko. Te Siteu su ma koy bëree nee naa ko na bëree ci làng gi, bu mu bëree ci digg géew bi.
Bëree wet.
Bëree ca saako ya.
Waaw, gis nañ Modou Lo contre Ama Baldé. Ama Baldé dafa ñëw dal si kawam mu arrière.
Ca saako ya laay bëree Modou Lo. Bu ma fa Modou gëtte dinaa daw mel ni ku ko ragal. 5 minutes arbitre woo ma ne ma bëre leen mbaa ngeen génn ma cinq mel ni ku ko ragal. Cokkaas su ma cokkaasee Modou Lo sax distance laa koy may. Modou Lo mënut combat bu yàgg, lu mu yàgg-yàgg day ñëw. Bu ñëw gi nag bu songee Siteu avantage Siteu la. Saa bu ko Modou Lo songee ba dal ci ay tànkam avantage am la, ndax boo xoolee Papa Sow daf koo song ba jeexal ko. Daa songu Siteu ba jeexal ko, ñëpp ne désolé Siteu ñàkk na. Siteu dóor ko busulu ànd ak moom jiin ko. Papa Sow jaaxaan dëpp kanam bi. Boo xoolee Zarko bi muy songu Siteu da koo song ba jeexal ko, ñëpp ne jeexal na. Siteu di për ni ko bëre ak moom. Kon Siteu ndaanaan la te mbër mu mën a tànk la.
Lan la am mën a am si làmb ji?
Modou Lo nag ndaanaan la, Modou Lo mën na am lu bu xeexee mën na am avantage ci xeex bi. Bu bëree tamit jàpp ngeen du curux curux, xam nga ne Modou bëre jaaxalu ko, mën naa am dara ci kaw Siteu. Waaye Siteu tamit am na ca fort muy saa bu Modou Lo dawee wut si ko fekk si ko ci tànk yi moo ko moom, ndax seetaan naa ko.
Ku ëpp chance?
Ku ëpp chance xanaa la 24 la ma génn góor mësoon a wax. Damaa mës a fekk ci benn place su ndékki kaay may ndékki, mu ñëw ne sarax ngir Yàlla, ñëpp ne tekk. Mu ne sarax ngir Yàlla, ñëpp ne tekk. Mu avancé foofa làmb lañ doon werante booba Balla Gaye kan Gris Bordeaux ñoo doon bëre. Mu leen xam naa kii daan big si guddi Yàlla woon na ma ko, xam naa kii daan. Ñëpp bàyyi liñ doon def ne ko papa wax ñu koy daan, papa wax ñu koy daan, papa wax ñu koy daan. Mu leen déedéet, du ma ko waxee noonu. Téeméer téeméer leen ma ngeen jox ma, ma wax leen kii daan, ma wax leen jël bi ni muy demee ak kii daan moom la. Waaw, am Jaara si la teen.
Booy ndaw yi.
Waaw, maa leen di fay. Non, instant bi toll nii nii waaj nga wax. Loolu ban question nga posé laaj. Waaj nga wax waaw.
Parce que dañoo gis nga tëju nii mel na.
Déggoo li mu la wax, déggoo li mu la wax, déggoo li mu la wax. Ñun ñu ngi mel ni kuy dem arène nationale. Nii nii. Bu fekkoon tey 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 ñu sëgg xoolal mu dagg ku nekk dem.
Tey tey tey.
Tey tey day doon let's go.
Est-ce que dina leen arrangé bu dee tey?
Dégguma.
Est-ce que bu doon tey dina leen arrangé? Est-ce que du ngeen gën a waajal?
Laaj ma leneen frère.
Ah.
Ñu waxtaan ko waa.
Mais dama Question la rek.
Waaw, question la, waaw.
Modou, ngeen am Modou Lo, ñu xam ni Modou Lo moom, Modou Lo di yeneen bëri, ngeen am Modou Lo. Modou Lo bëre ñaari booy yoo xam ne ñu gën a naqaree bëre si làmb ji la, mu jàpp leen daan leen am ama manière. Mu ngeen am Modou Lo, suñu waxee Modou Lo, ah, si loo leen gis si combat boobu noonu?
Non, Modou Lo ndaanaan la. Li dal Siteu moo dal Modou Lo. Ñoom ñaar dañoo xaw a yem ci làmbu quoi, ndax seen tàmbale ñëpp dañ doon wax naan duñ dem fenn, ñii ni matuñu mbër, tënk ko si gudd ak rëy, te làmb doxewul noonu, te Yàlla boole na leen ñoom ñaar. Siteu bi ñuy tàmbale, ñun ak Siteu depuis 750 dañu àndee 750 ba roi des arènes. Kon Siteu wàcc naa, wàccoon ak ñun su ma juumul. Pikine nga wax, daan na fa ñaari Modou Lo, ñaar Modou Lo daan na fa ñaari mbër, du moins daan na fa ñaari mbër. Loolu wërsëgam la foofu, mais amaana wërsëgam mënul doon fii nii. Non, fii jàmm gën la, fii jàmm gën la, déggoo? Jàmm gën, jàmm gën laa la wax, jàmm gën.
Waaw.
Dégg nga, jàmm gën, jàmm gën.
Yéen daa mel ni.
Kaña yeeg pig yeeg.
Man làmb ji daa am fu ngeen ko teg, daa mel ni yéen dañu leen dee victoire bi wala dañu leen déen couronne bi wala leen nag leen sàmm tey maa koo jël la mun la.
Waaw.
Siteu ngeen xeeb Modou Lo, mel ni Modou Lo moom leneen la.
Modou Lo, non, Modou Lo mënuñu ko xeeb. Ndax Modou Lo nekkul mbër bu ñuy xeeb. Li mu def si làmb yëpp, ñun Modou Lo amuñu leen lu ñuy wax ak moom. Modou Lo maanaam tey ñun sax avant tout sax ñun dañoo bëgg Modou Lo avant dara. Wax Modou Lo gentleman la, ñun ay Baay Faal nañ, ay taalibe Sëriñ Touba, ay taalibe sëñ Maam Alaaji Malick ñoo fi ne. Man sëñ Babacar Si laay nooyee. Yaa may dégg bu baax. Modou Lo boobu noonu tey say man Ababacar boobu noonu rek buñ ko koy woyal sama xol day sedd, te man lu dul Sëriñ Babacar Si topp ma ko, man moom laay nooyee, dama koy daw.
Waaw, ñu gis premier signature bi daa mel ne yéen a ngeen complexe Modou Lo. Peut Siteu, su ku gis Siteu nga xam ne Siteu signature am day neex, day yëngal, day def yëpp. Waaw, ñu gis premier signature bi Siteu deful dara, mel ni yaru, mel ni moom yaa quelque chose.
Mais c'est parce que Modou Lo moo nekk nit koo xamante ni tey say képp koo jël si làmb te respecté ko mooy nax nga sa bopp.
Ah.
Waaw.
Waaw, Siteu ku ko xam nga xam ne Siteu.
Waaw yow, mais déggoo li mu la Mais tamit Siteu ay signature am, mais Siteu instant bi toll lan lay prouvé ti?
signature am du demee noonu.
Siteu amatul leen lu muy prouvé. Ñun dañoo xeex suñu liberté démb, tey di soogay ñëw. Ñun ay xale yu ndaw nañu woon démb. Dañoo rampe ba àdduna xam ñu. Bi ñuy départ fii nañu nekkoon si koñ bi, ñi naan ay gainsman nañ, ñi naan ay sàcc nañ, ñi naan ay agresseur nañ, ñenn ñi dem si ay kaso, tëdd ji si ay 5 at. Soo koy ñëwaat. Ay mbiru Siteu dafa yéeme, ay mbiru Siteu xool ay scénario la. Moo tax gisoo yow lii nii nga li leen indi fii nii, xoolal loola daf fi indi ñeneen ak ñeneen. Ñun àdduna dañuy xam bàyyi force. Am nañu maam Sidi Alxuraan suñ biir gox, sëñ Sidi Alxuraan rek sang waaw biir Mbàk moo ñu defar ñun ñëpp.
Kon tey lan loo leen di Modou Lo tey?
Créel Non, bul ma dog foofu. Créel boppam mbëru boppam, tax maanaam tey ñun ñëpp boo xoolee sëñ Sidi Alxuraan moo ñu créé, tax biir Daaru Salaam lañ doon organiser ay mbapat, ndax boobu bu ñu demee Touba yor na, xam ne ay yor na ay ndongo yu xaw a dëng, xam nga, waaw, ay ndongo yu të, xam nga, affaire xale, fougue de jeunesse, affaire yooyu. Mu ñuy organiser mbapat ci biir këram, ñu fay bëre, mu ñuy tegal ay lot ay 15 000, ay 7500 lese yi ñu ñuy bëree suñu biir. Siteu foofu la génnee biir Daaru Salaam. Moo tax kooku day am lu baax. Kooku barki Serigne Babacar Si day am lu baax. Xamul ndax muy am lu baax. Tey see ma du ma géewlu juddam, sama amee enfance la, ñoo foowandoo kuti ba mbow. Yaayam ak sama yaay la woon, papaam ak sama papa, mais daw ma peloton si moom. Damay dégg lu nekk, mais man Siteu laa gëm. Te xamul daa tey see ànduñu ndax am-am, ànduñu ndax tur, ànduñu ndax buzz. Man yii nii sax dama rëcc tey nii sax, yii yomb ma, yéen sax miinoo leen ma si yii. Mais Siteu di ko ñaanal, di woo di woo di woo di woo képp koo xamante ni nii yow supporteru Siteu nga, wala nga nekk fan su Siteu, wala ngay bëggee Siteu, wala même boo buggul sax, ñu lay ñaan boo fi ñëw nga indil ñu jàmm, ndax combat bi ni ñun jàmm nañ si wootee. Di woo ñëpp, képp ko waaye mbokku taaliba yëpp, ñi si kaña yeeg, xam nga man xam ñun xamante nañ kaña yeeg ñooñ noonu, ñu ngi leen di xaar tamit. Boo leen ñëwee tamit réglé rek, ku ci réglé wul dañ lay jàpp yóbbu joxal la suñu bopp alkaati yi. Kenn du ñu ndey sonal boog ngeen baal ma ci saaga bi boog.
Siteu demoon Gambie ñëw ak état formé bi, ndax bi mu ñëwee jógee Gambie ñëw, gis nga ko état bi mu indi, bëgg nga ci wala boo soñoon day yokk?
Non, état bi instant bi toll nii des na, ndax làmb ji tamit des na aussi. Instant bi toll nii ñun li lépp luy war si ñun rek xam nañ ko te ñi ngi si. Te dafa am loo xamante ne dafa personnel. Modou moom si lim ne ñun sàkku ñu ko xam. Xam la nañ sàkk ñoom, Yàlla defal ko wér ak tan ak ba bis ba mu ñëw ñu jàpp ko.
Mu tàngam ci biir stade bi.
Ah, Modou Lo ngay wax de.
Waaw yow, waaye waa ji nag du ma la nëbb de, suñu grand la nag, respecté nañ ko trop.
Modou Lo ngeen di waxal.
Ñu ngi koy sànni ay fleurs, genre ay affaire nii, mais dem dafa nang rek.
Ngeen di waxal.
Bu mu fàtte ni tàng ñàng yi lay bëreel gars yi.
Modou Lo ragalul loolu.
Gars yi dañuy soppeeku, gars yi dañoo bëri ay yére, gars yi dañoo bëri ay bagages.
Parce que booy Parcelles dañ ne.
Gars yi nii ñuy waxee yow sax mën na la dawaatal beneen page.
Ah.
Gars yi dañoo bëri ay bagages, maanaam tey Siteu yaa tout. Jàmm gën bokk, jàmm gën bokk di moins. Siteu yaa tout, mais jàmm gën tamit yaa tout. Foofu di moins sax am fa place. Ndax Siteu tamit dafa naan turu jàmm gën fu mu egg tey. Waa ji man kaso laa nekk. Nit ni ma foo dëkk, man ko jàmm gën. Mun ma jàmm gën fan la nekkati sax? Booy bi mi ngi dëkk ale Ouest Foire bi quoi. Ma ne ko gaan jàmm gën xamoo ko? Mu ne ma non, jàmm gën xamoo ko, jàmm gën fan la nekkati nii? Mais tey jàmm gën fan ngay Taxawu Sénégal ni jàmm gën ñu naan la xaw ma ko wala xam naa ko nii. Ndax à cause de lan? Suñu benn Baay Faal koo xamante ne nii man xoola man sama dama feer gis nga bu ma jàppee Modou Lo daan ko, barki Serigne Babacar Sy, bu fekkee dinaa sonnati ci mbiru mbëru làmb, man amul benn mbër bu may topp bu dul Siteu, bu dul Siteu, ay Nis Ndiago booy nii, ay Mara, ay yille, affaire yooyu noonu, booy ay Abu Ndiaase, xam nga te loolu tamit deret la, ndax ñun ñëpp ñoo far. Ñun li ngay gis nii chaque jour ñun nii lañ koy dundee, bu dul làmb ak bu dul làmb. Jàmm gën lii moo fi am jàmm, mais ñun dañoo dëkkal fu ñu dëkkul. Tey saa mi toll ñun ay xale nañ woon, mais màgg nañ. Di wax ñëpp nañ ñu xoolee bëtu comme ay bëtu nit, ñu ñuy dawal yërmande yenn, surtout alkat yi.
Benn baas boo xamante ne ay xale yu jigéen laa fi fekk ak ay mag ñuy togg. Bi ma leen laajee, dañ leen julli yi nga xamante ne dañ leen jongoloon.
Xam nga
Ñoom lañ doon summi tey.
Grand.
Loolu aussi acte boobu muy acte social boo xamante ne ñëpp a koy rafetlu.
Wóor na Yàlla, démb nañ leen doon kesengal sax. Démb nañ leen ko doon kesengal. Ki ñuy laaj mën a tontul boppam. Démb nañ leen doon kesengal xale yooyu noonu. Tey maanaam Siteu loolu noonu, Siteu loolu noonu bi mu ko dalee def ak léegi yàgg na. Siteu même bu dul loolu, yooyu mooy yi nga xamante ni tey see mënul nëbbu, moo waral mu feeñ. Mais am na yeneen acte yu gën a rafet yooyu noonu yoo xamante ni mi ngi koy dox si biir population Diamaguène Sicap Mbao, Tëli Maam Jaara, surtout nag Tëli Maam Jaara, ndax Siteu Tëli Maam Jaara la juddoo. Tëli Maam Jaara ñu bëri dañ koy fàtte te ci la bokk. Tëli Maam Jaara tey see ba Fass Mbao ngay gis noonu Diamaguène. Tey see boo nee Diamaguène nii, Diamaguène dafa yaatu, ndax li mu ëmb dafa bëri quoi di woo.
Yàlla rek, julli si yonent bi, santaat suñu ñaari waajur bu baax, di gërëm suñu sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di leen woo si làmb ji nag, di leen xamal ni Baay Faal bi moo xewle, seen doom, seen xarit, seen sët, seen lépp. Waaw, na àdduna génn ñaanal ko te Yàlla tax. Ndaw la, waaw, ndaw bu am solo si biir goxam la, day dimbali waa goxam, di def social. Waaw, moo di xool leen loo xam ne moo ko war, mooy lu rafet mu koy def. Waaw, kon ñu ngi ñaan àdduna yëpp ñaanal ko daal, waaw.
Li ma la laaj léegi.
Waaw.
Daaw ci waxtu wi laa fi ñëw, ngeen ne du yéen ak Lac de Guiers, yéen ak Modou Lo la. Lan la lu ñu leen deewoon la, lu ngeen gisoon, lu ngeen teeloon préparé?
Non, pas lu ñu dee sax. Xama làmb moom, man la sama waay du biir rek xëy rek wasin. Te Siteu boo xoolee parcours am dafa xaw a méngool parcours Modou Lo. Waaw, ñun Modou Lo nag champion la bu ñu respecté, bu ñu jox cëram. Mais nag naa ko xamal benn affaire ne lim doon def mbëri na ko xaar rek. Lépp lu mu doon def mbëri na ko xaar.
Dóor mu daanu, humilier, dóor mu këpp wala la?
Modou Lo lépp lu mu doon def mbëri na ko xaar si sunu combat moom bii nii, dinañ ko def. Incha Allah.
Koo xam te ni buy lekk day dóor, buy tëdd day dóor, ngeen bëgg ko def noonu.
Bilaay walaay taalaay, lépp lu mu doon def mbër dinañ ko def. Gaa ñun lii roi Yàlla buñ kii Modou Lo suñu rêve la ñu yeggaleel nii rek gaynde. Siteu rêve bi la amoon bëre indil waa Diamaguène roi. Wàccoon naa ñoom, jàppale na leen ci domaine bu ne. Roi rek la deseel dëkk bi.
Jàmm gën ba mu daj titre roi des arènes. Ci histoire lamb, c'est la première fois.
Waaw. Non.
Siteu di ko bëre.
Non, tund bi musuñu dégg titre roi des arènes, musuñu am mbër bu ko mbër boo xam ne day dem di ko bëre ji. Moo tax champion yàgg na fi. Fii nii tey boo xoolee tey ay Dégol, ay As Mbaye, ay champion yooyu noonu yooyu ngay dégg yëpp.
As Mbaye mooy papaay Pokola.
Mooy papaay Pokola, seen kër a ngi nee si ginnaaw. Seen waa kër ñooy dund lépp. Waaw, grand As Mbaye ñu ngi koy ñaanal bu baax. Waaw.
Combat bi amul pression ci yéen?
Non, yow ñun amuñu làmb ju ñuy jël mooy pression ci ñun. Ñun ay Baye Fall lañ, amul luñ jomm suñu live. Waaw, lépp lu Yàlla dogal suñu kanam, xam nañ ni lii dafa war a am suñu dund. Ñun ragaluñ de gaynde. Waaw.
Bi Siteu di doog a ñëw, kenn gëmu ko woon, ñu naan xale bi dafa tuuti, mënul nangam. Tey ñu jékki-jékki gis Siteu am maas bu doy waar boo xam te ni daf ko ëndaale.
Waaw, Nekk xale, xam nga Siteu moo koy wax, boo nee tekk tekk wan la yoon. Nekk xale di rampe nank-nank, naanu lu koy gaañ, yàqul yaramam. Jàmbaar, mbëri si faju lañ toll de.
Ci lan?
Si faju lañ toll, mbëri yi nii si làmb ji.
Faju.
Faju.
Maanaam lu muy tekki?
Wérutuñ ñoom ñëpp. Dañoo yàqoon seen yaram ngir bëgg a ponkal.
Di jël lan?
Di jël lu si bokkul, lu si bokkul. Xale da ngay liggéey étape par étape. Siteu Baye Fall la, di liggéey nànk par nànk ba màgg jot mu màgg. Làmb ji moo laaj màgg. Bu ñu jógee fii si liñ jëm la, du làmb ji sax moo tax sax Siteu di liggéey yenn liggéey yi nii ngay gis nii.
Ban làmb moo tax Siteu?
Voilà, buñ jógee si làmb ji, si kattanu Yàlla mbaaxam.
Waaw.
Dafa am benn parcours buñ bëgg a def kon ni ko champion yi defee.
Muy ban?
Waaw, parcours lañ bëgg a def. Champion yi si kaw yëpp lañ taxaw xaar, dinañ ci daan 6 ba 7.
Ah.
Incha Allah, man Fallou maa la ko wax.
Ñuy waxtaan wala ñu def ci code rek ñëw ci wàccaay bi tey?
Yéenay xool lu leen neex, ñun ragaluñ fi ñu jëm ne.
Ndax fu mu toll nii moom xam naa ni yéen. Waaw, Modou Lo lañu.
Xarañ xam nañ ko, góor gu dëgër. Modou Lo champion. Gaynde jàmbaar. Mais mi ngi bëreel koo xam ne lépp lu nekk si moom, li ko triplé moo nekk si moom.
Ndeysaan.
Barke maam Seera Fall.
Ah.
Non, yow ragaluñ fi ñu jëm, gaynde Siteu Baye Fall la yow.
Bu arbitre sifflé, Modou Lo dox seen kaw.
Moom arbitre sifflé, Modou dox suñu kaw, dañuy tase.
Ah.
Barke Ahmadou Bamba.
Tase.
Modou Lo, lamb ñoo am lu ñuy calculer si moom, mais Siteu amul lu muy calculer si Modou Lo. Tey ma xamal leen.
Ah.
Waaye Siteu bul calculer si Modou Lo lenn, man la suma waaye kon yow ñun fan lañ jëm yow? Gaa yow dëkk war a yow Siteu war a sauver banlieue bi yëpp.
Surtout jàmm ga.
Moo mu am lu muy calculer si benn mbër. Non, Modou Lo sunu grand la, champion la, mais tamit dafa bokk si carrière bi de.
Affaire boo dégg ñu naan règlement de compte la, parce que tey dafa am loo xam te ni moo leen boole.
Waaw.
Muy mbirum famille, mbirum sëy.
Waaw.
Moo waral combat bi taxaw, looy wax?
Waaw, mais maanaam xam nga tey loolu beneen domaine la. Mais tey nit ñi dama bëgg ñu xam benn affaire tey. Ba Modou Lo combat yi mës a bëre yëpp bii la si gën a fonk.
Modou Lo.
Modou Lo.
Ah.
Barki Serigne Fallou.
Lu tax nga wax loolu?
Revanche lay jël si yu bari.
Revanche quoi.
Dafa ngemb Zarko ma daan ko.
Waaw.
Dugg parcelle dóor sos mu wàcc.
Waaw.
Barki démb mu ngemb Papa Sow ma daan ko.
Waaw.
Revanche lay jël si.
Mu indi sos ngeen dóor ko mu daan.
Waaw, ba ñi ko yombal nag mooy amaana dañoo yéenewul Siteu li mu war a bëree.
Ah.
Waaw, mais ku xool si àdduna xam ne lamb ji mooy lamb ji gën a rëy si àdduna.
Ah.
Barke maam Seera Fall.
Revanche derby.
Ba Siteu 10 heures suba lay déparé jàmm gën.
Mu ne?
Siteu bu yeboo na ngeen teel a ñëw.
10 heures ci suba.
10 heures suba la ñuy déparé jàmm gën wuti arène nationale la, dañu bëgg a teel a yegg.
Bataille psychologique la wala li ngeen?
Non, moo si une heure lañ fi daan départ, dafa yegg 18 heures. Léegi ba léegi dañuy yegg 10 heures dañuy départ incha Allah.
Defoon na ko Gris Bordeaux ne ko dañuy teel a fajaru, Gris dem ca làmb ja 10 heures ba 20 heures muy doog a.
Mooy yow ñun ñoo ragal fi ñu jëm. Yow boo taxawee kaw étage Siteu bi ngay tiim arène nationale yow.
Fii nii.
Barke maam Seera Fall, gaynde ñun stade bi kenn ëppale ñu si dërëm.
Ah.
Boo dee xool sa ñooxu moom ñi fa dëkk sol liñ fa am amuñu ko fa.
Soo déggee ñu naan combat mystique lay jeexal, du la jaaxal?
Combat bi nañ si xaar lépp.
Ah, luy loolu?
Lépp.
Nit ñi moom bëgguñu loolu nag.
Lépp luy am si làmb nañ ko xaar si combat bi.
Gars yi dañoo bëgg xeex bu saf saf ak bëri.
Nee nañ Siteu làmb ji da si gàllaaj la ko bàyyi.
Loolu la gars yi.
Waaw, yow ñooñu loolu seen gis-gis la. Mais Siteu ku xool parcours am. Non, yow loolu yow ñun booy na suñuy nopp. Waaw, ndax ñun biñ dalee door ba léegi mosuñu am làmb ñu jox ñu favori, mosuñu am làmb ñu nangul ñu lenn. Waaw, xam Non, yow gaan yi ñun Modou Lo di champion, ñu yàgg ko faral, xam ko bu baax.
Modou Lo la de.
Mais barke maam Seera Fall mi ngi bëre bis bu musul bëre si carrière am.
Moom Siteu.
Moom Modou Lo.
War na ko dépassé.
Modou Lo combat du ko dépassé, mais xoola le 24 novembre.
Bëre Ama Baldé.
Waaye voilà bëggoon jëm sax. Ah, mooy troisième ci booy yi.
Ma jaaxal.
Gars yi ne daf koy jaarale ko de.
Ama Baldé champion la, Boy Niang champion la, mais Siteu du ñooñu. Siteu leen gën a dof 5000 fois.
Ah.
Barke maam Seera Fall.
Soo leen di wax day mel ni làmb ji daa am fu ngeen ko teg, da ngeen di ñëw rek daan rek dem seen.
Teguñu ko fenn lu dul doon ay ndaw gëm suñu bopp, ñëpp naa ñu mënul nekk ñuy jéem, Yàlla suñu borom dooleel ñu, kattanal ñu. Gaan lii moo si des, incha Allahu rabbi, te bu neexee Yàlla dañ koy jëli ji. Waaw, mooy affaire yi nag, xam nga àdduna da ngay wax ñu yaakaar ni dañ la dee wala benn affaire. Waaw, ñun sax ñun bu ñu neexee ñu dee ñu nag sëñ Gaawaan la ñu àndal. Ñun ragaluñ fuñ jëm. Làmb ji nag coow li bari na trop, ñi ngi dégg ñëpp, ñi ngi wax nag. Ñiy wax ñëpp ñu ngi leen di dégg. Seetkat yeet ñi nekk si lamb jeet, journaliste yeet, ñëpp ñi ngi toog suñu kaw étage bi, taal suñu écran plat, taal suñu connexion, jàkkaarloo ñoom di leen teewlu.
Waaw, làmb ji comme ni ngay analyser la ñeneen di analyser.
Waaw.
Mais lu waral sax toog seetaan bi?
Waaw, non, lamb ji moo toll foofu.
Da leen a jaral.
Lamb ji non romb na foofu, jaral. Jaral.
Ku ma wax léegi nii roi des arènes bi mu ngi arrêté seen Sidi, combat bi la ñuy xaar pour dem jëli ko.
Bilaay walaay taalaay, roi bi fi lañ koy lonk si arrêt bi. Ça veut dire di ngeen fi duggaat ñëw fekk ko fi incha Allahu rabbi.
Mais mën ngeen ma wax combat bi bu jàllee seen prochain combat kan ngeen di jël? Parce que bu ma fi ñëwee Lac de Guiers da ngeen ma waxoon du ñu ne Lac de Guiers kii la woon Modou Lo.
Gaynde.
Ñamal ma.
Gaynde, roi bi dañ koy jël incha Allah si kàttanu Yàlla, dem jël empreinte bi teg si.
Eh, loolu laa bëggoon dégg.
Empreinte du régal leen dese.
Loolu leer na.
Ñun ragaluñ fuñ jëm.
Cey Fallou.
Doo taxaw, doo puub, doo saw, doo tëdd, doo nelaw. Waaw, maa wax loolu man. Billaay walaay, roi bi ñi koy yóotu, Modou Lo na jël ñooñu, xoola na leen tege nee xam ne maanaam kim jël maanaam bokkut ak ñooñu. Kii xeer bu wow kong la, dëgër këj. Billaay, toj ko yombul.
Mais gis nga ñu Modou Lo bëreel.
Bokkul, doo leen tëggaleeg Siteu. Xale bi màgg na ba muy door, dañ ne maanaam kii du sori si làmb, mu doon lu tuuti ñuy soox ak moom di jóge ko daanu barki Rasulaay ba Yàlla def tay jii nii muy bëreeg roi des arènes. Modou Lo dëgg la, jàmbaar la, champion la, mais dafay fekk maanaam papaam mu toog muy Siteu. Moom mooy kul mbër boo xamante ne maanaam kuy bëreeg moom da ngay suur. Siteu kuy bëreeg moom da ngay suur. Moo Modou fu mu nekk day xaar. Waaw, daa paase bac fu mu nekk nii jàll na, mais fu mu nekk nii pour mu sori du yomb si Siteu, maa la wax loolu. Billaay walaay, pour mu sori du yomb.
Mais man xam nga moom jaaxal, maanaam yéen confiance bi ngeen jàpp nii ak kuy bëreeg Modou Lo nga xamante ne dootoo nelaw, yéen ngeen mel ne combat bi bëre ngeen ko ba pare.
Ñun combat bi kañ la taxaw? Ba mu taxawee yàgg na. Ba mu taxawee ba tey gis nga suñ barrières yi jógewuñ fi. Saa yoo ñëwee fii nga ñuy fekk gars yi kafree bégee, xam nga waxtaanee làmb ji te ñëwagul. Naka lañ ko waxtaanee? Roi des arènes, roi des arènes bi Siteu lañ ko yéene, yéene wuñ ko keneen, keneen yéene wuñ ko.
Kon Omar, kii su ma ko déggee dafa mel ne li gars yi di wax moom lay dëggal, parce que gars yi nee nañu combat Siteu beeg Modou Lo bi, gars yi ñoom ñu ngi ko wér ci mystique.
Non, du cadre mystique, ñiñ liñ moom la ñuy jëli si kàttanu Yàlla. Am nañ yaqin bu wóor ne maanaam dañ koy jël, am nañ yaqin bu wóor ne dañ koy jël. Billaay walaay, roi bi dañ ko kaa aaloon. Roi bi xam nga ne bul buy tourner la rek, daa tourner ba ñëw si moom, day tourner ba dëppaat ñëw si Siteu, maa la wax loolu.
Roi bi bul buy tourné la comme ni nga ko waxee, mais gars yi nee nañ yéen lii ngeen ci am, gis nga gars yi ñu ngi defar seen affaire dur ko seen kaw bopp yi nii sol.
Non, maanaam gars yi dañoo wax lu waxuwul. Xam nga lu waxuwul mooy maanaam nga gis benn champion boo xamante ne day jëli ji roi des arènes, bu ñëwee signé, ah nga dégg maanaam adversaire am Modou Lo, dégg naa lim ko wax, mais loolu après lañ koy waxaat, du léegi. Ndax nee na Siteu yéen wax ngeen si am, ñun dañuy wax boole ak jëf. Jëf mooy lan? Ñu ñëw, Modou Lo na fexe dëggal boppam. Parcelle 1 ba 2 ba 26 na ñëpp taxaw gunge seen mbër. Waa jàmm gën jóg gunge Siteu mu dem jëli ji roi des arènes, ñu feel fair play jël ko si kàttanu Yàlla, indiwaat ko jàmm gën, ñëpp bégee, mu dem ba Jonwaar, dem ba fépp, wër fépp, dem ba Daaru Salaam, dem ba Tiwaawoon, fépp. Billaay walaay, waaw, jaajëfal nañ leen.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.